Ginnaaw bi leen siyaare yéen mbokk Xew Xew TV, di siyaar waa àdduna, ñun ñëwaat ak yéen ci naafile suba yi. Sëriñ Souhaïbou Mbacké nee na ku julli ci guddi juróom-benneel ga ñaari rakka, bu ci ne mu jàng ca Faatiha benn yoon ak qul huwallaahu 12 yoon. Mel na nag ku julli ci maqaama Ibrahima 1000 rakka, julli ci jàkkay Makka 1000 rakka, saraxe 1000 dërëm, lele 1000 ñu xiif, te bu ñaanee des na ko nangu. Mel na li it ku jox dund xeetu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam wépp, te bu faatoo it ñu boole ko te ña dee ci jihaad, te des na ko musal ci miteetu dee, te bàmmeelam it des na ko ko defal mu bokk ci darajay àjjana ya, te buy dekki dana ànd ak leer gu mel ne jant bi, dexeeñ gëtt gu gën a neex, te dana tàbbi àjjana te dee su ko xisaab, te ca mbooloom yonente bi lay bokk bu ëllëgee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.